Production ñoo jëm ci journée bu neex, samedi 2 août 2025, 20e édition drapeau docteur madame Aïda Mbodj, délégué général DRFJ, la lionne du Bawol. 20 at madame Aïda Mbodj ànd ko ak Bawol Production, ànd ko ak doomam Assane Ndiaye, muy lu yàgg. Olof Ndiaye nee na lu yàgg dëgg la, journée bu rëy la nar a doon. Tigre Junior moo ciy daje ak BMW, mu am ay combats spéciaux yu neex. Sélémélé war ci bëre ak Pape Yekini. Tonnerre numéro 2 di ci daje ak Ronaldinho. Abdou Diassé numéro 2 war ci jàkkaarloo ak Talfa numéro 2. Combat préliminaire yi nii la tëdde: Aydara moo ci bëre ak Boy Diobass. Cheikh Kayma war ci daje ak Baye Wali. Përka war ci jàkkaarloo ak Mbëru Géwël. Gamou Gueye moo ci bëre ak Ala Accu. Fils de Ali moo ci daje ak Boy Seydi. Sakou Ciment war ci daje ak Caatu HLM. Waaye nag Assane Ndiaye yabul foofu, dafa jëlee ay mbër ca Espagne indi leen. Sayara moo ci daje ak Ethiédé Samoura. Caatu Tëngéej war ci bëre ak Ozobio. Caatu Ndakaaru war a daje ak Miguel Maxorero. Assane Ndiaye mi ngi ànd ak ñi nga xam ne ñoo koy faral ci gunge ci journée yu mel nii, muy boisson originale waa Ndoukoumane Group indi ko ci réew mi. J'adore ETDR, Cobra, la boisson énergisante bi xew ci jamono, ak le Groupe Futurs Médias, waaye tamit ak la 2STV. Dugg bi yomb na lool: tribune 2000 francs, loge 5000 francs. Kon bokk yi, bés bango, 20e édition drapeau madame Aïda Mbodj, le samedi 2 août 2025, arène nationale. Tigre Junior, BMW, lu yàgg dëgg la, diggante Bawol Production ak ki nga xam mooy docteur madame Aïda Mbodj, délégué général DRFJ. Bawol ñoo aye, Bawol Bawol yi ak waa arène bi, bu leen ko kenn nettali.
Daa doon mos. Numéro 50 000 daa bokk ak numéro 10 000. Boy, dafal lii gaaw.
Ndeysaan.
Yoroo leen, maa leen di dimbali. Acca, ñoom ñaar ñu ngi noonu ci digg géew bi. Arbitre baa ngi wax ak ñoom. Arbitre ba sifflé na combat ba. Boy Ngom moo ñu woon ginnaaw, ñu jàkkaarloo ki nga xamante ne mooy Assane bu Sa Kajoor. Ñoom ñaar ña ngay lewetoo. Ñoom ñaar ña ngay lewetoo. Boy Ngom, Boy Ngom bu jugee Saint-Louis moo jàkkaarloog Assane Sa Kajoor. Xanaa ko Géejawaay la bokku, écurie Mor Fadam la war a bokku. Gaay, bu leen fàtte di abonné te partager 72 heures yi. Suba tamit dañ fi nekkaat en direct, incha Allah. Ak gannaaw suba dañ fi nekkaat en direct, incha Allah. Ñoo ngay xeex ñoom ñaar. Boy Ngom door na ko léegi, dagaat lewetoo ba. Ñoom ñaar ña ngay lewetoo, ñu ngay lewetoo ñoom ñaar. Lewetoo bi gën naa bar. Boy Ngom cokkaas na, Sa Kajoor door na ko. Boy Ngom a ngay damante baaraam, feyu na, dooral ma door. Ñoom ñaar ña ngay xeex, ñoom ñaar ña ngay xeex. Xeexaat nañu ñoom ñaar, xeex nañu. Door na ko iberkil mu sigi. Boy Ngom ak Sa Kajoor. Boy Ngom cokkaasaat na ko, Assane daa di feyu. Boy Ngom yooru na, jàpp na, kor nañ ko, door nañ ko mu génnaat. Boy Ngom yooru waat na, xeex nañu ñoom ñaar. Assane daw na yooru, jàpp na, korante nañu ñoom ñaar. Assane na ngay door, Assane na ngay door, Boy Ngom fayu na. Taxaligoo nañ ñoom ñaar. Caatu Ngomeen, ñi sant Ngom ñëpp ndeysaan fi mu nekk nii ñu ngay ñaan. Caatu Ngomeen dem na. Ñoom ñaar. Boy Ngom dooraat na.
Xeex nañu ñoom ñaar. Assane yooru waat na. Boy Ngom tëru nañ ko. Xeex nañu, fayu na. Xeexaat nañu ardo. Caatu Ngomeen day dem ardo. Pose. Aca dellu si waat nañ ñoom ñaar. Arbitre ba sifflé na combat ba. Caatu Ngomeen ak Assane Sa Kajoor. Caatu Ngomeen dem na ardo dellu si waat. Daa bëgg a fayu, ma ngay laaw. Ñu ngay xeex ñoom ñaar. Ñoom ñaar ña ngay lewetoo. Caatu Ngomeen door nañ ko, daw na jël na tànk ba. Bàyyiwaat na ko. Ut na fa mu jàpp. Tëru nañu ko. Tëru nañu ko. Jàppante nañu ñoom ñaar. Ma ngay fayu. Jàpp nañu ko. Assane Sa Kajoor jàpp na. Fàq nañ ko. Daw wër ko ndombo. Takku ko, dóor ko tànk. Wër nañ ko ndombo. Takk nañ ko. Mu bañ. Ñu buux ko. Dàq ko caxabal. Kal nañ ko. Kottu ko mu bañ. Fayu na. Mu remplacé waaja. Ñoom ñaar ñu bëre seddoo jël ba.
Nañ ko séddoo kay.
Tawaat na, kottu na ko. Dàq na ko, plaqué na ko, daan na ko. La ilaha illallah. Day dem ardo. Caatu Ngomeen daan na. Nijaayu Seyna ba daan na. Caatu Ngomeen daan na Assane Sa Kajoor jël bu rëy waay. Macha Allah. Daan na ko jël bu rëy. Xoolal ma lii. Waaw waaw. Gis nga noonu la demee. Da ko kottu, wéeru ko, daanu ko dellu bu rëy ndeysaan. Jaaraama yow, jaaraama ñoom.
Kii Caatu Ngomeen a ngi noonu. Doomu Ndar bi. Mais Caat bi
Zeyna, maa lay nuyu, maa ngi nuyu Zeyna. Sama jarbaat la, ku ñàkk ki ñaan la. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax.
Mais Caat, dañoo gis làmb ji nga ñëw avant ngaa bëri, arbitre da la woo lu yàgg ngay dem ak a ñëw.
Non, damaa tardé, xam nga man Ndar laa jóge. Ndar laa jóge, maa ngi woon dal parcelle fii. Mais damaa tardé quoi. Ndax man li ma waroon def tax lu bëre defu mag. Mais ginnaaw ma sant Yàlla ju si yoon, sant sama ñaari waajur. Sant waa Ndar yëpp. Waa Ndar na ma gaa yi jàppale, champion la. Billaay, ku ma jàppale, ku ma jàppale ma dem.
Mais dañoo gis dem ba si biir war xeex bi.
Non, xam naa ne moom xeex rek la am si bëre bi. Ndax bëre mënul bëre. Xam naa xeex rek la am si bëre bi quoi, moo tax ma bàyyi xeex bi dem jàpp pour bëre. Xam naa su ma jàppee ngeen moom day jeex.
Ndax xam nga ne adversaire bi nga daan dafa toj mbapat.
Non, xam naa ne mbër mbapat la, mais man dama toj mbapat. Man dama bëgg Dakar xam na, Ndar laa newoon, Ndar laa newoon. Dama bëgg Dakar xam ma, wallaahi. Gisoo li ma indi yëpp Ndar lañ jógee, wallaahi. Dama autorité yëpp jàppale gaa. Man dama sonn, suma combat lu métti laa si daj quoi. Yàlla xam na ko. Damay def yu day coono yi métti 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 métti. Waaw, sama téléphone.
Mais ñan ñooy say adversaire potentiel actuellement Dakar fi?
Ah.
Ñan nga cité pour bëreeg ñoom fii ak saison déwén?
Waaw, ñu ma war a bëre bëre na.
Liiru, ñooñu ñëpp samay adversaire la. Waaw, ñooñu ñëpp samay adversaire la. Waaw, ku ma la am boole rek ma bëre quoi. Waaw, maa ginnaaw ma sant Yàlla ju sant sama ñaari waajur, di gërëm waa Ndar yëpp, ndem képp kuy sëtu maam ku ma bang rek maa ngi lay bëgg baax baax. Victoire bi nag maa ngi ko may sama benn mag Jibi Ngom, Jibi Ngom sama mag bi nekk Sicap Mbao laa may victoire bi, Jibi Ngom moom laa ko may. Di ñaanal Boy Gendar numéro 2, dafa nekk si torop torop, ñaan Yàlla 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 génne. Sant sama mag grand frère Ngom, sama mag sama papa Boy Ngom, maa ngi koy sant bu baax a baax. Sant Cheikh Boy tamit, Cheikh Boy, Assane Boy ak sama xarit ñëpp ñu nekk Espagne, képp ku nekk Espagne rek maa lay sant, su ma limee damay juum. Di sant tamit Ibrahima Wade tamit ak Fatou Wañ, koy sant bu baax, ñoom jàpp nañ si combat bi ak Sakho tamit, waa ak waa université yëpp ñëpp daal. Képp ku nekk 15 mètres rek, ay grand El Hadj Mbaye, ay Mbacke Diouf, Cheikh Bël, Cheikh Ndiol, waa ASC 15 mètres, président bi Arona Ndeye Mbaye, maa ngi koy sant ba ay sëf ak waa Xelkom Pro, ñoo xam ne heure bu ma amee combat dañu sonn si man, dama may paas ak yëpp, maa leen sant baax di leen gërëm. Ak waa village tamit ak européen yi tamit, waa Sor Diagne, xaar Yàlla, Guseen la, Tableau Wala, Pikine daal, biir Pikine lépp, ak waa Hydrobase, xaw ñëpp maa leen sant baax di leen gërëm. Di wax nan gars yi doole jaarale ñu rek. Waaw, man lu sax li ñu war a wax yëpp bëgguñu ko wax, waxuñ mënuñu ko wax xaju si. Waaw, ndax saa sonn nañu xam nga, te mooy loolu, ñu ngi sant baax waa di sant yéen.
Ndar jël si la.
Sant sama jarbaat bi Seyna. Waaw, Seyna maa ngi koy sant baax, sama jarbaat la wallaay. Sant naa Bintu tamit, sant yaayam. Te sama papa yow, sama ñi waa kër maam Père Taba, ñaa jël nuyoo bi teg si loxo Père Papa, Père Taba, grand Baye Diop, grand Zal, grand Taba Ngom, ñëpp daal maa ngi sant baax di leen gërëm. Dañu sonn si combat yi quoi, wallaay dañu sonn si man. Ñu sant seen presse bi yéen ñëpp, di leen bëgg baax. Seyna, jàmm si yow.